Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, mën nañ ne xar mi dañ ko rendi rek, ñu doxantuwaat dem ci dëkk bu sell bii di Kahone, nekk ci ginnaaw Kaolack, fekk si fi borom xam-xam muy Cheikh Mouhamed Thiam, borom assurance. Jàmbaar la, ñaankatu Yàlla la te borom course la. Nit ñi ci boppam ñoo seede ne ku Yàlla dimbali ci wàllu garab la. Xam-xamam Sénégal lay ñoo ko rafetlu, surtout li nga xamante ni moom mooy seet. Ñu bëri dañ naan ma Cheikh Mouhamed Thiam tax na ma gëmaat li nga xamante ni mooy seet. Danañ waxtaanee njariñ, mais mbokk yi, xale yi jigéen yi jaayoon seen ngor ci tabaski ji, doon wër di joxe seen bopp, di taxawaalu ngir tabaski gi, tey nañ ma wax ñoom tey lan moo xew, lan moo xew, ndax tabaski gi jàll na ba pare. Laata loolu dañuy bàyyi sëriñ bi mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Cheikh Mohamed, ñoo ngi lay ziare.
Bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqi illa billahi al aliyil azim. Bismillahi shafi, bismillahi kafi, bismillahi maafi, bismillahi allazi la yadurru maa ismi shay'un fil ardi wala fi samai wa huwa samiul alim. Alhamdulillah, usalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak, di ñaan Yàlla ñu teewee ko ay déwén déwén, Yàlla yokku xéewal yi, yokk ñu ci gëm, yokk ñu ci wér, yokk ñu ci lépp loo xam ne dañ koy sabablu. Bismillah.
Cheikh Mohamed, laata ñu dugg ci ñaan Yàlla, xale yu jigéen yu bëree bëree bëri jaayoon nañ seen ngor ngir gerefaas, ñiy jaay seen ngor ngir sëfa, ñiy jaay seen ngor ngir xar. Am na ñoo xamante ni téye nañ seen bopp, waaye événement ba événement la leen xale yu góor yi di xam ñoom ñooy kan.
Bismillah. Balaa moo ñëw ci ñooñu, dama ñëw ci ñi nga xam ne ay juddu lañu naam, waaye bëgg matal sunna si nga xamante moom la ñuy wax tabaski, dafay tax ñu teg seen bopp ay coono. Di fàttalil jaamu Yàlla yi ne tabaski sunna la. Mboolem koo xam ne denc nga alal boo xam ne war nga cee mën a def say farata ci wàllu tabaski, kooku mën nga ko cee def. Mboolem koo xam ne dencoo lu ni toll, jarul lépp, jarul àbb, jarul jaay sa alal, jarul jaay sa ngor itam. Tabarkalla. Buñ ñëwee ci ñi nga xam ne nag, tabarkalla, macha Allah, ñoom mbiru tabaski xew lañ ko def. Xew lañ ko def, yëfu àdduna lañ ko jàppee, ba tax na ñuy def loo xam ne bu nekkul woon tabaski sax, borom bi subhaanahu wa taala nangul loole. Tabarkalla, jëf jo wees na. Tey jii nag lu fi des mooy kersa, lu ci des mooy gàcca, lu ci des mooy bàkkaar yoo xam ne kenn xamul fu ñu jëm ak ñoom. Doomu aadama bi lu métti métti war ngaa dee ak sa ngor. Jamono ji ñu toll, amatul kenn koo xam ne dina dund 200 at, amatul. Te 200 at sax boo ko dundoon ak luxe bi nga xamante ni moom nga soxla, borom bi subhaanahu wa taala may la ko ci alal, ci wér, bu 200 at yi jeexee, jeex na, fàtte nañ la. Ana yontu Yàlla Suleymaan nga xam ne dafa ilifoon àdduna gi yëpp ba àdduna bi daj, amoon léppi alal, amoon léppi kàttan, amoon léppi nguur, amoon léppi baatin. Anamu tey jii nii? Jóge na fi. Ana buur yi nga xam ne ñëw nañ ci ginnaawam? Jóge nañ fi. Ana borom daraja yi? Ana Laskandariya? Ana buur yu mag yi? Ana président américain yu njëkk ya? Ana ñoom George Washington? Ñoo ñëpp jóge nañ fi. Te ñëpp ci la ñuy jëm daal. Waaw, ñoom ñëpp maanaam tabarkàlla jóge nañ fi, te àdduna bi kenn saxu fi. Kon lépp lu doomu aadama def rek, na ci jiital gëm Yàlla, xam ne at yi day jàll, waxtu wi day jàll, waaye jëf ji nga jëfoon mu baax da nga dajeeg moom, jëf ji nga jëfoon mu nekk safaan da nga dajeeg moom, comme ni ko Yàlla xamale ci Alquran: wa man yaxmal misqaala zarratin xayran yarahu wa man yaxmal misqaala zarratin charran yarahu. Dellu ginnaaw nag weesuwul mboolem koo xam ne da ngaa yëg ne yaa ngi ci ay tànki dëngate, borom bi subhaanahu wa taala mu ngi lay woo ci boppam. Qul yaa ibadiya allazina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaxfiru zunubu jamian inna Allah innahu huwa xafur rahim. Yàlla mu ngi wax ci Alquran ne yéen sama jaam yi nga xam ne da ngeen a dem a dem a dem ba seen ñaawteef, da ngeen dem a dem ba ci mbon, da ngeen dem a dem ba ci réer, toll ngeen foo xam ne yaakaar ngeen ne Yàlla soxlaatu leen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam soxlaatu leen, diine islam soxlaatu leen, benn tarixa soxlaatu leen, Yàlla mu ngi leen woo ci boppam. Laa taqnatu min rahmatillahi, bu leen découragé mukk ci yërmaane borom bi. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, Yàlla dafay jéggal bàkkaar yépp. Yàlla dafay jéggale bokkaale boo ko tuubee, dafay jéggale njaalo boo ko tuubee, dafay jéggale sàcc boo ko tuubee, dafay jéggale sax rey nit boo ko tuubee. Inna Allaha yaxfiru zunuba jamian, amul benn ñaawteef wala benn bàkkaar boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala daf koy bañ a jéggale. Lépp la jéggale, ci kaw nag nga tuub ko tuub yu wér, Sarte tuub, yaakaar naa ñëpp xam nañ ko. Nga yéene ne bàkkaar bii nga def dootoo ci dellu ba faw, te rëccu ko sa biiru xol. Lépp loo xam ne da lay jëmal ci bàkkaar boobu noonu, nga koy moytu ba faw. Lii mbooleem koo xam ne borom bi subhaanahu wa taala dafa dogal ci julli gi ñu weesu def nga naka su dul noonu, bala nga bëggoon def nga def ko, rëccu ko, nga dellu sa borom, bu ëllëgatee nga def ko na mu gën a rafetee. Di fàttali ne yawmul iid al akbar sunna la, sunna la soo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi ko jëlee ci yonentu Yàlla Ibrahim. Mbooleem koo xam ne mën nga ko, mën nga koo def. Mbooleem koo xam ne mënoo ko nag, na nga toog jàpp ci Yàlla. Borom si yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas naa tabaski rey ñaari xar, ne bii maa ngi ko reyal sama bopp, bii maa ngi ko reyal ba bisu penc mbooleem jullit boo xam ne tabaski ñëw na te aw moo loo ko defee. Kon ñu ngi sant Yàlla bu baax, di digal doomu aadama yi, di ko njëkkee suñ bopp, ñu tuubaat bu baax a baax, dellu ci suñ borom subhaanahu wa taala, jaamu ko jaamu gu wér, xam ne léppay alaku, kulla shay'in xaalikun illa wajhahu, léppay raaf, immeuble yi, montagne yi, tabax yu kawe yi, oto yu rafet yi, lépp dana fi jógee ba mu des cëlmaa yu borom boobu subhaanahu wa taala. Kon nañ teel a dellu ci moom te jox ko suñ bopp, incha Allah. Jërëjëf.
Sëñ bi, kon yaakaar naa kàddu yu digle yi am na solo lool jëme ci askanu Sénégal. Waaye Cheikh Mohamed, sa diggante ak seet, waaye dama ñëwaat ci beneen point boo xamante ni yaa ngi koy def, muy istixaar. Des fois tamit nga xoolal nit ba ci yàgg ne ko: est-ce que du ma la listixaaral? Diggante seet ak istixaar, la mooy différence bi?
Waaw, istixaar ay yoon la yoo xam ne, comme ni ma ko xamalee, li koy may doomu aadama bi pour mu mën ko def dëgg. Ñu baree bari dañuy woote woo listixaar, waaye seet la ñuy def. Seet googu nag amaana dana leeral ay mbir, duñ ko dàq, lu wér la. Waaye istixaar lu borom bi, lu jaamu Yàlla bi di tarbiya lay doon, maanaam ay tur Yàlla yoo xam ne dañ la koy jox jamono bi nga xamante ni yaa ngi tarbiya ci wàllu baatin, nga koy liggéey, ay ismullahil azam, ay ismu rawxaani, ay ismul xudaam yoo xam da nga koy liggéey waxtu wu nekk. Loolay tax waxtu woo xam ne da ngaa bëgg jàkkaarloog rawxaanu doomu aadama bi jaxratan, loolu nag waxin la, incha Allahu taala dana mën a nekk gannaaw boo xamee turam ak turu ndeyam. Istixaar bi ñuy def nag ci wàllu rawxaan la. Doomu aadama bu ne xam na ne am na xarin, am na loo xamante ni moom lay àndal, ñu naan ko rawxaan. Mbooleem loo xam ne bëgg nga ko xam ci doomu aadama bi ci lu wér, incha Allahu taala boo jokkoog rawxaanu doomu aadama di nga ko xam. Dana la xamal ba xamal la loo xam ne doomu aadama ci boppam xamu ko ci boppam. Loolu mooy différence entre seet yi nga xam ne dañ koy def ci saa si, wàllu ram la. Am na ñoo xam ne dañuy yàkkamti, bu ñu ñëwee dañu bëgg ñu seetal leen ci loolu, dañ leen seetal ci loolu. Waaye mbooleem koo xamante ni da nga maa déglu, li mu lay digal mooy nga seet ku mën istixaar. Te istixaar foo nga géeju ci kurus, foo nga géeju ci baatin pour mën koo def. Seet nag, ñi def pettaaw sax, donte dafa xaram ba ñëpp xam nañ ko sax, mën nañ ko. Kon seet nekkul lu jafe. Waaye doomu aadama bi li muy def war na cee seet digganteem ak boroomam ba nga xam ne ëllëg du ci amee ay duma. Kon maa ngi leen di digal istixaar roxaaniye bi nga xam ne tabarkalla amul kenn kuñ koy defal te yéemu woo ci sa borom. Danga naan: ah, ndekete façon seet gi am na, borom bi subhaanahu wa taala may na lu ne. Waaye nag jamono ji toll na foo xam ne ñu baree bari dañoo wàlle yant ci mbirum ñaan. Ñii dañoo nekkoon ci ay métier dem ba échec ci dugg ci ñaan. Ñii nekkoon ci yeneen mbir dem ba échec dugg ci ñaan. Te ñaan du loolu. Ak sëriñ du lu ñuy doxee wala lu ñuy waxee. Ak sëriñ éducation la boo xam dafay nekk ci doomu aadama bi. Saa yu doxee nag da nga xam ne kii yarul islam mu ngi ci moom, kii nitu Yàlla la. Saa yu waxee itam dana feeñ ci kàddoom. Ab sëriñ du génne kàddu yu ñaaw di ko jëmale ci moroomu jullit bu mu mënti doon, ak lu mu ko mën a wax nag, ak lu mu ko mën a def. Mbooleem loo xam ne ab sëriñ da koy lijjanti rek, mën na koo def ci sutura. Looloy nitu Yàlla, ndax borom bi subhaanahu wa taala moo xam mbooleem secret yi te nekkul ñëpp la ko xamal. Kon Yàlla bu demee ba jël yenn secret di ko jox ay nit, xamal ne kooku kat ku mën a denc secret la. Mbooleem koo xam ne da nga koy gis muy iññi ay doomu aadama ci public, kooku mën nañu koo génnee ci sëriñ si ak nit ka nu mu mënta mel nag. Borom bi subhaanahu wa taala moo ñu gën a xam suñ bopp ñun ñëpp. Kenn ku ci nekk Yàlla xamal na la loo xam ne bu ñu ko tegaloon ci penc mi, yow di nga génn réew mi yow. Te booy génn réew mi amaana sax da ngay daw booy génn. Te Yàlla suturaal lañu sutura soosu, kon nañuy suturaalante suñ biir. Hadis bu wér wax na ne mbooleem koo xam ne da ngaa suturaal ab jullit benn sutura, yowmal xiyaam borom bi subhaanahu wa taala dana la suturaal 70 yoon, muy 70 fois. Kon loolu dafa nekk ay mandarga yoo xam ne doomu aadama war na koo binduwoo. Ak sëriñ li njëkk ci moom mooy mu jàng. Ak sëriñ mënta ñàkk xam alxuraan, mënta ñàkk. Gannaaw boo xamee alxuraan ba noppi, war nga cee xam, waxuñ ne nga xam lépp, waaye war nga cee xam as tuut loo xam ne di nga xam ne aay yii moo jëm ci lii, su may wut wërsëg, aay yii moo ci gën a gaaw, su may wut kaaraange, aay yii moo ci gën a gaaw. Mais da ngay dégg léeg-léeg ñu joxe aaya yoo xam ne mbooleem ku ko jëfandikoo kooku dafay yàqu.
Ah bon?
Am na benn aaya boo xam ne mos naa koo dégg, ka ko wax nag xam naa ne dafa jum rek.
Waaye mu ngi naan yawma laa yanfa'u maalun. Te alquran boo demee, Yàlla mu ñu xamal ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allahu bi xalbi salimin. Mu naan yawmal xiyaam bis la boo xam ne kenn sa alal du la jëriñ, alal joo mën a am du la jëriñ, sa doom du la jëriñ, lu dul nga ñëw ak Yàlla ci xol bu sell. Léegi nag moom mu ngi joxe secret ci wàllu am-am, mu ne yawma laa yanfa'u maalun, alal joo xam ne du jëriñ. Lii est-ce que ku ko jëfandikoo da nga mën a am dara? Doo am dara. Même bu fekkee da nga am alal sax du la jëriñ. Kon réer doy na musiba, waaye di réeral ay nit loolu tamit beneen problème la. Doomu aadama yi, surtout ñi nga xam ne dañoo nekk ci wàllu ñaan, gëstu du weesu, waaye jàng dafay weesu. Mboolem koo xam ne da ngaa nekk ci wàllu ñaan, fexeel ba gëstu loo xam ne di nga ci mën a dimbale doomu aadama ak nu mu mën a ñëwee ci yow. Waaye bu fekkee ne yow jàng defoo ko, te jàng c'est le minimum, te gannaaw boo jàngee ba pare da ngaa war a yaru, gannaaw boo yaroo ba pare fexe nekk jullit dëgg, jullit saadix. Muy lan? Fexe bay julli waxtu juróomi, mboolem loo xam ne farata la ci wàllu lislaam nga sàmm ko, mboolem loo xam ne bàkkaar yu rëy la, alkabaa'ir yi comme ni nga ko xamee, nga fexe ba moytu ko. Waaye nit mënoo nekk ci yi nga xam ne yow kabaa'ir yi ci nga dëkk, waxtu wu nekk ci leen lay fekk, nga yaakaar ne yow maanaam da ngaa nekk ci dara, newoo ci dara ak ci lu mu mënti doon nag. Toroxtaange nag buy commencé dafay neex. Toroxtaange boo xoolee sax ñi nga xamante ni borom subhaanahu wa taala da leen di mbugal ci wàllu safara, boo leen xoolee bu baax seen àdduna lu leen neex rek ci lañ nekk. Xam nga loolu bànneex la. Bu fekkee ne nag da ngaa commencé nekk ci yëf yi di nax ay nit, di jëfandikoo seen alal, yaakaar ne yaa ngi ci teraanga, xamal ne toroxtaange la joo xamante day doog a door. Te toroxtaange joo xam day doog a door, bu fekkee ne tuuboo nga génn ci la nga nekk rek, fa mu la jëmee musiba la. Kon ñi nga xam ne dañuy nekk ci mbiru ñaan Yàlla, nañ xoolaat bu baax seen toogaay. Ku la joxoon milliard milliard nga téye ko, da nga dee bàyyi ko fi wala mu jeex bàyyi la fi. Ëllëg yowmal xiyaam da ngay taxaw, alal ja lu mu la jëriñ? Dara. Sa diggante ak sa borom, loolu dañ ko war a sàmm bu baax a baax a baax. Ñaan Yàlla nag, ñaanal nit mu échec, loolu du gàcca, ndax ñaan Yàlla ñaan Yàlla la tudd. Gannaaw boo nekkee ab jullit, xam yooni ñaan yi, doomu aadama ñëw ngeen waxtaan bu juboo, nga defal ko la nga xamante ni yaakaar nga ko ci wàllu ñaan, kooku digganteem ak boromam moo ci des. Waaye bu fekkee ne yow da ngaa taxaw ne yaay dogal ne nangam yaa koy def, loolu war ngaa fexe ba na nga ko waxee woon nga defee ko, te loolu kenn mënu ko, Yàlla rek moo ko mën. Kon nañu xoolaat bu baax a baax suñu diggante ak suñu borom ci wàllu ñaan, te ñuy ñaan lu itam nañ ubbi seeni bët di xool ñi war a ñaanloo. Ñiy wax moom bëri na lool tabarkalla. Ñi nga xamante ni tamit ñoo am xam-xam bëri na macha Allah, waaye ñuy jubal dafa des bu baax a baax a baax. Ñi nga xam dañuy jubal dëgg des na lool bu baax a baax a baax. Doomu aadama boo xamante ni da nga koy xool, gisoo ci moom ak dal, gisoo ci moom ak yar, gisoo ci moom yarul yi ak yarul islam, kooku boo ko joxee sa alal bu la ñaanalee gisoo dara, jarul dem fenn di wax, jarul boole ak kenn, jarul di woote naan diw diw diw, jaru ko. Seen diggante seen diggante la, na ngeen ko yemale foofu. Donte nag li may jot ci ay wax ci ay doomu aadama bëri na, waaye li ma leen mën a waxal daal mooy bu ëllëgatee bala ngeen a jëflanteeg ni xool leen ko bu baax a baax a baax, xam kii ban façon nit la, doog a dugg ci ay mbiram.
Cheikh Mohamed, am na butéel boo xamante ni xame nañ la ko, muy butéel bu doy waar, butéel yu cosaan la. Butéel yi nga ne ma li ci nekk ci ay garab kenn xamul lu mu toll, waaye li ci nekk ci ay aaya Alxuraan kenn xamul lu mu toll. Butéel boobu day dox ci wërsëg ci li ma mën a wax, waaye am na ci leneen lu muy dox lu dul wërsëg. Est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci butéel boobu?
Waaw, butéel boobu yaakaar naa yaa ko tuddee woon sax njafaan.
Njafaan la, njafaan li.
Waaye gannaaw gi gisaat naa yeneen mbokk ndeysaan tabarkalla, waaye nag.
Njafaan daa mujj andi coow, moo tax ma delluwaat ci butéel ba rek.
Loolu moom sant Yàlla la.
Mu laal njafaan.
Sant Yàlla, ndax mbir moom bu baaxee daanaka ñu koy bëgg mbubboo day bari, waaye di leen ñaanal mboolem loo xamante ni def nañ ko ci rek ak butéel bu mu mënti doon mu jur njëriñ, ndax loolu rek lañ fi toogee. Waaye butéel bi nga xam ne tabarkalla dañ koy joxe, la ca nekk ci ay garab comme ni nga ko waxee bari na lool macha Allah, waaye itam la ca nekk ci ay aaya alquran yoo xam ne dafay ubbi wërsëgu doomu aadama, yaatal ko ba mu yaatu, dénk ko ay xéwal ba faw, loolu it bari na macha Allah. La ca nekk itam di toj njabar doomu aadama boo xam ne dafay doxaale ak liggéey ci jëmmam, loolu bari na lool macha Allah. La fa nekk itam ci dindi cat ci yoromu doomu aadama bari na lool. Moo tax noonu lañ ko liggéey tabarkalla, lépp loo xamante ni war na ci wàllu aaya, ci wàllu garab, ci wàllu sunguf, ci wàllu reen, ci wàllu tobb. Génnoon naa fi wax ci ay tobb tabarkalla, tobb it indiwaat problème, mu ngi noonu tabarkalla. Lépp loo xam ne war na ci wàllu Tobb nag boo ko déggee bu baax mooy garab goo xam ne dafay ñëw sax ci beneen kaw garab.
Mooy tobb?
Bu fekkee ne dafa sax ci kaw new, moom la ñu woowee tobb new, lu siw la ci wàllu ubbi wërsëg. Bu saxee ci kaw guy, moom la ñu woowee tobb guy. Su saxee ci kaw ngi gis, noonu lañ koy woowee ba tey nag. Waaye nekku ne tobb yu yëpp ñooy dox ci wàllu wërsëg, loolu nañ ko xam. Am na garab goo xam ne tobb bi boo ko jëfandikoo da ngay yàqu.
Am léeg-léeg ma dégg ñuy wax ci rey dond. Rey dond it benn garab la goo xam day ñëw sax ci kaw garab gi di ko rey ba wàcc ci suuf. Kooku dafa am nuñ koy wutee. Am na noo xamante ni boo ko wutee, boo ko joxee doomu aadama, yaa ngi koy tëj. Te yii nii yëpp ay xam-xamu cosaan la yoo xamante ni foo ñu ñi xam ko. Tollatuñ foo xam ne nag maanaam dañuy ñëw di jàngale ci internet. Internet mënuñ cee jàngale, waaye dinañ ci yeete ba nit ñi xam. Waaye soo waxee, ki nga xamante ni xam na, dana xam ne kii kat li muy wax nii kat lu taaju la, li muy wax ni lu nekk ci dëgg la. Waaye butéel boobu, li nga xam ne mën naa la ko ci tënkal mooy mbooleem loo xamante ni yitte la doomu aadama di ko wut ci wàllu àddunam, surtout ci wàllu wërsëg, ubbi doomu aadama bi ci lu gaaw, sangoo ko tey, yëg sa yaram ne ah, man kat ni ma meloon démb ak ni ma mel nii tey wutee na ci wàllu wér-gu-yaram, ci wàllu ubbeeku, ci wàllu wërsëg, ci wàllu sa jëflante ak doomu aadama yi. Bu fekkoon ne sa jëflante ak doomu aadama day dëgër, da ngay gis ne dafay commencé yomb. Bu fekkoon da ngaa nekkoon ci ay mbir mu yéex, da ngay gis ne dafay commencé gaaw. Loolu fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri yusran, bokk na ci mbóot yi nga xamante ni moom lañ liggéeyee, bokk na ci mbóot yi nga xamante ni moom lañu liggéeyee butéel boobu, tabarkàlla. Moo tax day yombal ay mbir. Ki koy jëfandikoo day gis ne ay mbiram day yomb, day am soxla léegi, soxla bi faju léegi, doo xam lu ko faj. Ndekete secret bi nekk ci butéel boobu moo faj loolu, tabarkàlla.
Cheikh bi, dégg naa am na loo xamante ni saar wu Yàlla wàccee la, waaye da nga cee am dono goo xamante ni góor gi la ko jox, silmaxa la, góor gi day bind te du xool, muy ayatul kursi yu. Ayatul kursi yi nga ne mag jox na ma ci loo xamante ni dégg gu ma ñuy wax ci télévision yi, dégg gu ma ñuy wax ci rajo yi, ba tey ko waxtaanee loolu, secret bi ne ci ayatul kursi yu.
Ayatul kursi yu moom, secret bi ci ne, tabarkàlla, surtout liñ ci wax noonu du loo xam ne dañ koy mën a yaatal, waaye dinaa ci leeral tuuti rek ci ngëneelu ayatul kursi yu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal nañu ne ayatul kursi yu, képp ku koy jàng saa boo jullee ba noppi, dee moo tere dugg àjjana. Te loolu moo gën a tuuti ci xéewal yi nga xam ne dañ koo wàccee ci ayatul kursi yu. Ayatul kursi yu boobu maa ngi ci liggéey benn xeetu kaaraange goo xam ne doomu aadama bi nga xamante ni xas na koo jëfandikoo, saxal ko di ko jëfandikoo comme ni ñu ko waxee waxtu bu nekk, amul mbindeef bu yeewu ci kaw suuf ak lu mu mënta jëfandikoo, moo xam muy jëfandikoo njabar wala lu ñuy woowee magie noire wala wàllu jalang, donte sax dafay nekk nit koo xamante ni dafay ñaan Yàlla, kooku du mën ci yow dara. Da ngay të ba faw, da ngay të doomu aadama yi, da ngay të jinne yi, da ngay të mala yi, da ngay të mboolem loo xamante ni lor la goo xam ne day ñëw ci doomu aadama. Te loolu yëpp mu ngi ci ayatul kursi yu. Secret la boo xam ne am na noo xam ne bu ma ko jëfandikoo doomu aadama boo xam dafa yor rab, kooku ci benn faj, ci benn fan lañ koy faj. Bu ñëwee, incha Allahu taala, bu ñu ko liggéeyee, kooku dafay wér jug dem. Waaye tamit nag ayatul kursi yu dafay ubbi wërsëg. Loolu nañ ko xam. Wasi'a kursiyuhu samawati wal arda, dafay yëkkati doomu aadama tamit. Boo ko liggéeyee ci chiffre 777, boo ko liggéeyee également ci chiffre 5995. Waaye loolu yoonu xalwatu lay doon, riyaada lay doon boo xam da nga koy jàpp juróom-ñaari fan. Secret ayatul kursi yi nga xamante ni dafay taal doomu aadama ba faw it mu ngi fi, ñu ngi koy liggéey di ko booleeg Yaasin. Secret ayatul kursi yi nga xamante ni dafay guddal fan, boo ko jëfandikoo, ñu ngi koy liggéey ak sootul Baqara. Am na nu ñu koy liggéeyee, def ko ci wàllu nag, saraxa koog yooyu. Kooku bala ngaa gaañu, say morom yëpp dañ la fi bàyyi. Mboolem koo xamante nag doon naataanga ak moom, ñëpp la fi bàyyi. Maanaam gudd fan la goo xamante da nga koy am ci dund ci bànneex, ci dund ci yëkkati ko ba ilaa yawmi diin. Kooku it ci secret ayatul kursi la. Ayatul kursi yu, mboolem koo xamante ne da ngay samp kër, am na loo xamante ne bu ñu la ko ci liggéeyee boole ko 41 suufu xorondong yu bokkul, kër googu ab dépasse du fa manqué ba faw. Nit ku ñàkk du yeewoo ci kër googu. Nit koo xam dañ koo liggéey ba jàpp ko du yeewoo ci kër googu. Kër gi la goo xamante ni dafay jëm kanam ba faw. Ayatul kursi yu dañ koy liggéey tamit ci wàllu oto. Mboolem koo xam dañ la ko liggéey ci wàllu oto, sa oto bala moo yàqu wala bala moo ràpp, da nga am bu ko dàq, tabarkàlla. Loolu yëpp ay ngëneel la yoo xamante ni mu ngi ci ayatul kursi yu. Am na tamit ay yooni noob ak yooyu noonu, waaye tabarkàlla yooyu moom dama ne noob moom nañ ko bàyyee sëriñ yi nga xam ne sëriñu ndaw la, parce que noob moom, tabarkàlla, man sax tabarkàlla nit yebu ma sax ba may woo naa ma noob laa bëgg. Doomu aadama yi ma woo ma dañ naan ma dama bëgg nga baaxee ma ci li Yàlla may. Xam nañ ne wàllu Yàlla nga, xam nañ ne nitu Yàlla nga, xam nañ ne nitu kurus nga. Xam ne kooku tey jii boo demoon ci kilifa diine da nga ko wax beneen yitte bu dul yittee nopp. Te ñun wax dëgg Yàlla ay chef religieux lañ, nekkuñ rek ñoo xam ne dañuy ñaanal nit ñi noonu, déedéet. Samp daara alxuraan, di jàngale alxuraan, di xamale Yàlla, di won nit ñi seen diggante ak seen borom. Kooku dépassé na mbiru ñaan Yàlla yi nga xamante ni amaana xale yu ndaw yi ñoo koy def, tabarkàlla. Waaw, jërëjëf.
Nit ki bu nekkee borom xam-xam dafa war a dégg langue yu bëree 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 bëri ngir mën a jëflante ak ku ne, parce que ñaan ñu bëri jàpp nañ ne Sénégal bi rek moo war a ñaanlu, te pourtant am na koo xamante ni doomu Afrique la, Guinée la dëkk wala Ghana wala ñu dëkk sax Europe, dégguñ suñu langue bii. Dégg naa yaa ngi jëflante ak ay nit ñu weex ñoo xamante ni ci beneen façon langue ngay waxtaanee ak ñoom. Est-ce que tu peux nous expliquer un peu de français pour les Sénégalais ou bien les Africains qui est dans la diaspora?
Ah, kooku de xanaa dañ bàyyi noonu rek, ndax wax dëgg Yàlla ñun ba jàng jotee jàng nañ, dégg nañ lu mu tuuti tuuti juróomi làkk. Dañuy jëflante ak ay nit ñu weex, di jëflante ak ay arab, di jëf di làkk anglais lu ñu neexee, macha Allah, tabarkalla, di làkk yeneen làkk sax yoo xam du yooyu, ay làkk africain, tabarkalla. Loolu maanaam yàgg a gëstu rek. Xam nga tey jii bu fekkee ne ni ma la ko mën a misaalee, da ngay jàng français, français langue la, mais am na benn xam-xam boo xam ne mu ngi ci biir français, foo nga dégg français pour mën koo xam. Am na façon sunguf yoo xam ne bambara rek ñoo ko moom. Turu garab yi ci bambara rek nga ko mën a xam. Kooku foo nga dégg bambara pour mën koo xam. Loolu nag exemple la. Moo tax gëstu dañ ko war a yaatal. Waaye rek nekkul ñëw rek toog Dakar di wax rek, loolu du ñaan Yàlla. Ñaan Yàlla gëstu la, ñaan Yàlla nekk sëriñ la, ñaan Yàlla dox la. Daf lay jaral nga jógee ci bërëb dem ci beneen bërëb. Waaye xam nga tey jii bu fekkee ne dañoo toog fii, dem nañ fii, dem nañ faa, dafa am leneen lu muy niru. Te ñun borom subhaanahu wa taala dañoo bind ci dal. Borom subhaanahu wa taala dañoo bind ci simple. Mboolem loo xam ne ab ñaan ko Yàlla am na ko, Yàlla xéwale nañu ko, sant nañ ci Yàlla bu baax. Boo ñu gisee nag, tabarkalla, bu la neexee sax mën nga ñoo xeeb, waaye boo toogee ak ñun wala nga fekk ñu fañ nekk, gis nu ñuy deflante ak doomu aadama, nga xam ne kii du nit ku ndaw. Doomu aadama lépp lu mën a am da ko war a delloo borom subhaanahu wa taala. Ci tënk rek, dañuy jëflante façon xeetu nit doomu aadama bu nekk. Ndeysaan, benn bis benn waa ju nekk Amérique, moom xam naa ne ku yàgg ñaanlu la, daf ma bind arab, waaye moom xam naa noonu lay testé sëriñ si. Daf lay bind arab, nuyu la, wax la soxlaam ci arab. Bu ko defee di xaar boo xam danga ko tontu wala déet. Mu ne ma: "Yow rek yaa ma tontu ci lii ma la laaj nii." Laaj naa ko lu mat 10 sëriñ yoo xamante ni dañ maa ne ma: "Ah, sëriñ bi, dégguma arab, wax ma wolof." Te wax dëgg Yàlla, alxuraan ji xuraanan arabiyan, alxuraan ji mënoo xam li muy firi te déggu arab. Sëriñ yi fii ji yi gis ci internet bi, ñi ci jàng ba tafsir alxuraan bëriwul, ñi ci jàng ba bind kaamil bëriwul. Am na ci ñoo xam ne tey ji benn saaru alxuraan boo xamante ni mën nañ la koo teril ba mu leer amut. Kon nga xam ne seen mbir mi war ngeen ko organiser waat. Lii nag yow laa koy wax, ñi nga xam ne da nga leen di dëpp sa micro bii, xool leen bu baax a baax a baax, xool ni nga xamante ñoom la ñuy jëflante ak nit ñi.
Koo gis ma gëj ko dégg décret, xamal ne trian la. Man bu ma xamee ne bandi nga, vagabond nga, trafiquant de personnalité nga, dootoo feeñ.
Waaw, xam nga loolu sax jikko nit ki la. Waaye doomu aadama bi war naa fexe ba xam au moins nga xam. Xam nga nekk bandi mën ngaa dellu si waat, maanaam jikkoy bandi.
Ci ñaan Yàlla tax may wax.
Ah, dañuy def yëfu bandi ci yëfu ñaan Yàlla.
Waaw, am na ñoo xamante ni jubuñ, moo tax ku jubul rek li ñuy def mooy bañ laa dékk suñu micro. Ngir lan? Askan lañ fi nekkal te MPROD Sénégalais yi ak monde entier ñoo ko moom.
Waaw, loolu moom foo ngeen xoolaat ko bu baax a baax. Am na ci xeetu woyu, xeetu bandi yoo xamante ni daanaka bu fekkee ne yaa ngi leen di feeñal lépp loo xamante ni def nañ ko doomu aadama yi, da nga ci am responsabilité. Kon boobaa nga xoolaat bu baax a baax loolu noonu, nga xool ni nga koy doxalee daal, incha Allah.
Lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV? Ñuy fàttali Sénégal lay ne tey waxtaanuñ ci kàttan, waaye néew kàttan daf ciy ñaan lool, muy wàllum puissance. Dugguñ ci li nga xamante ni moom mooy nopp, mais ku yàgg xam Cheikh Mohamed, topp émission am, xam nga ne nopp Yàlla daf ko cee may. Mbirum sëy, yaakaar naa tamit xam nañ ne balaa nit a dugg ci sëy da nga koy xool, waaye loolu lépp nekk na ay mbir yoo xamante ni dugguñ ci parce que mënoo laal lépp, waaye ku ko xam-xam ne yooyu yëpp daf ciy ñaan. Looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Alhamdulilah, santal Yàlla benn yoon, beneen yoon, di ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal, di leen fàttalil julli juróom yi, ndax gënoo maa xam ne ñu baree baree bare du ñuy julli. Ay jullit la ñuy jàppee seen bopp, waaye du ñuy julli. Ku dul jullit nag ñu ngi koy laaj moom lan la doon. Ah, di leen ko fàttalil ndax borom subhaanahu wa taala moo ñu ko wax nañ fa zakir fa inna nafaati zikra, moo ko yonent bi ne ko del fàttalil doomu aadama yi, ndax fàttali gi nga leen di fàttalil day tax seen xel di gën a dem seen borom. Kon ku dul képp koo xam ne da ngaa sàggane si waxtu juróom, moo xam nga koy bañ a julli wala nga koy yéex a julli, ñu ngi lay digal nga koy julli, incha Allahu taala, di ñaan say aajo, tabarkàlla. Di leen jox rendez-vous beneen yoon rek, incha Allahu taala. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ayca mbokk yi, fekkee déwén Yàlla nañ ko fekkee at mu jot, muy julli gi nga xamante ni romb na. Mbokk yi nag, tey yaakaar naa xam-xam feeñ na, njëriñ feeñ na, ñu fekk si woon borom xam-xam Cheikh Mouhamed Thiam. Nii la ko Yàlla bindee muy ko tasawufe, nii la ko Yàlla bindee muy ko ragal Yàlla, nii la ko Yàlla bindee muy ko jub. Borom xam-xam la ta ku nangoo sonn ci ñaan Yàlla la. Jëflante bi muy jëflante ak nit ñi rafet na ba saa su nekk ñi ngi jotaat ci retour yi. Ay co numéro téléphone Cheikh Mohamed mi ngi doon affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.